Kaw oto naan waa ji defu fi dara, na dem. Loolu taxuma dem de, na dem a dem a dem. D'abord loolu dafa.
Ziar, kontaane, jox cër mbokk C'est le Bon TV, konaa mbokkum réew mi bégee. Ziar, kontaane. Live bu gaaw gaaw rek lay doon. Su dee gan nga chaîne bi, dawal gaaw nga abonné, la chaîne du peuple, C'est le Bon TV. Tey massifié comme 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais ku bëgg a dégg dëgg, jàppal C'est le Bon TV, la chaîne du peuple. Gars yi, tey dama bëgg ñu waxtaan ci benn point, muy rebelle. Lan mooy rebelle? Ndax gis nañ ni ci nguuru Macky Sall dafa am formule de communication yi ñuy waxee ak askan wi jamono bu nekk. Sport laa nekkoon nag, moo tax gis ngeen ma. Xam nga, day wane ne rek jeune Sénégal yi dañoo wér, dañoo am kattan, dañoo am énergie. Sunu nguur yi ñoo ko xamul pour mun ko utiliser mu nekk en faveur ci nga xam ne moom mooy peuple bi. Ndax une jeunesse, damay sa faral di wax ni une jeunesse est un privilège, du charge. Waaw, avoir une jeunesse saine est un privilège pour un État, pour une république de valeur, pour un leadership de qualité. Une jeunesse forte, une jeunesse courageuse, une jeunesse saine, une jeunesse qui a la santé et de l'énergie, une jeunesse patriotique est un privilège pour un État conscient. Mais malheureusement, ñoom jeunesse bi charge la ci ñoom, parce que xamuñu nan lañ ñuy utiliser, xamuñu nan lañ ñuy exploiter, xamuñu nan lañ ñuy jariñoo, ba tax ñu am suuf, am géej, am ndox, am jeunes yu wóor, am lépp lu war a tax ñu autonome, ñuy bay di dundee, am lépp lu war a tax ñuy tiitaru fépp ci àdduna. Mais malheureusement ñuy dem di ñaan suñu moroomu président boo xamante ni ci guerre la nekk, ñu koy ñaan lekk, dund, blé. Mu ngi mel ni sa baay génn sa kër, dem sa kër dëkkandoo yi di ñaan lekk, te mu ngi doom yi mu am, ka muy ñaan lekk amul doom yooyu. Muy Afrique, doom yi ñu am, kàttan gi ñu am, énergie bi ñu am, polygamie bi ñuy dund, nga xam ne tubaab yi benn jabar benn doom, ñenn ñi doon nañ ay góor jigéen, jigéen ñi doon ay giwil, nga xam ne peuple, population bu tuuti la ñu am par rapport ak ñun Afrique. Suñu peuple li leen rey, ñun duñu rey, ndax dañoo yàgg, ñun dañoo yàgg tumuranke, dañoo tàmm naaj, tàmm sedd, tàmm lépp. Mais ñoom dafa am climat yu ñu mën a dundee, ñoom occidentaux yi. Ñun suñu température ak ni ñu Yàlla tabaxee dafa méngóog bépp climat bu Yàlla def. Maanaam Yàlla dafa beral africain loxo, mais suñu njiit yi gëmuñu ko, parce que dañoo yàgg ci nootaange, yàgg ci ñu leen di noot, yàgg ci ñu leen di utiliser, yàgg ci ay loxo, ba yaakaar ni bu ñu génnee ci ay loxo dootuñu bokk. À force de voir toujours la mal, ça devient banal. Dafa am ñoo xam dañu nekk ci ay loxo. Suñu nguuru président yi, suñu africains yi sax, am na yenn sax ci askan wi ñoo xam ne loolu lañ def seen xel, jàpp ni mëntuñoo moom seen bopp, parce que dañoo tàmm nekk ci ay loxo, dañoo tàmm obéir, dañoo tàmm ñu leen di exploiter, ba yaakaaruñu ni bu ñu jógee ak seen bopp ak seen propre initiative du ñu tekki, du ñu am. Suñu njiiti tamit esprit boobu la ñu am, moo waral ñu am lépp pour développer, Yàlla beral leen loxo, ñuy dem di ñaan li nga xamante ni ñoom ñoo ko waroon yor di ko séddale. Kon tey dama bëgg ñu waxtaanee moowu rebelle, lan lay tekki ak ñan ñooy rebelle. Parce que nee nañ si l'injustice devient une loi, la désobéissance est un devoir pour un citoyen. Quand l'injustice devient un droit ou bien une loi, la désobéissance devient un droit, surtout la désobéissance civile. Sénégal nag, dama bëgg jeunesse bépp tey ñu taxawee la désobéissance, parce qu'il y a pas de loi dans ce pays, il y a pas de république, il y a pas de institution. Il y a quelqu'un, un dictateur, un pharaon qui est dans ce pays en train de tuer les gens. Parce que Thomas Sankara dafa ne un soldat sans formation est un criminel en puissance. Kon ñun dañoo am tey fi mu toll, amatuñu justice, amatuñu police, amatuñu gendarmerie, dañoo am des criminels yu ñu favoriser, des criminels en puissance. Parce que dama jàpp ni ñi fekk Ahmed Aïdara buntu maireem muy liggéey, ñu jàpp ko, bogo bogo ko, dugal ko ci oto, téye ko mandat de dépôt, ñooñu ils ne sont pas là pour la loi. Te bépp naafiq nag mënul layal loolu. Ñi fekk Déthié Fall buntu siège am, manifestation ba nekk Dakar, mu nekk buntu siège am, ñu jàpp ko, bogo ko en tant que député, tëj ko ci kaso bi, ñooñu ils sont hors la loi. Ñu fekk Mame Diarra Fam muy doxi ay soxlaam kundu kër Barthélémy Dias, demul manifestation, fekk ñu ko place de jël ko, bogo ko en tant que député, dugal ko, téye sur mandat de dépôt.
Kon la désobéissance a sonné, l'heure de la révolution a sonné, l'heure de la désobéissance a sonné. On ne doit plus obéir aux lois de dictature, on ne doit pas plus obéir seeni loi yi, seen soi-disant loi yu nga xam ne tey dafa am ci ñu mu jëmle. Waxtu wi may wax ak yow, ñaari député yi doon def passeport de diplomate xawma yi nga xam ne dañoo nërmeelal suñu institution lu toll ni Assemblée nationale, député doon falsifier passeport yi, ils sont libres en ce moment. Te avant ñu leen di jàpp ba di leen juger, dañ leen may 2 mois pour dindi seen mbalaanu kiiraay, parce que ay député APR lañu. Mais ay député du peuple yi nga xam ne askan wi ñoo leen fal, ak des maires du peuple, la ville de Guédiawaye nekk département bu signifiant dans la région de Dakar, ñu am maire mu tudd Ahmed Aïdara. Yàlla def ko mu tudd Ahmed Aïdara, xeex, il s'est parti de rien du tout en tant que journaliste, di xeex, kenn foogu ko, kenn yaakaaru ko, mu gëm boppam ba Yàlla maire waa Guédiawaye wóolu ko, dénk ko seen commune. Ñu jël ko sans pour autant un peu de respect pour la population de Guédiawaye, parce que Guédiawaye, ce n'est pas un n'importe qui dans ce pays. Waa Guédiawaye duñ ay n'importe qui ba ñu jàpp seen maire, bogo bogo ko, téye ko sous mandat de dépôt, tëj ko injustement ci loo xam ni di ba pare nag atte ko sur lan maanaam flagrant délit. Maanaam fi mu toll nii di defkat yu mag yi, maanaam defkat yu mag yi, bandit yu mag yi, mu ngi tudd Mame Diarra Fam. Pour ñoom, pour pouvoir bi, pour Macky Sall, bandit yu mag yi ñu ngi tudd Ousmane Sonko, ñu ngi tudd Mame Diarra Fam, ñu ngi tudd Déthié Fall, ñu ngi tudd Barthélémy. Ñooñu ñooy bandit yu mag yi sous Macky Sall, sur les yeux de Macky Sall et son justice. Bandit yu mag yi mooy képp ku taxaw di leeral askan wi dëgg gi, képp ku taxaw pour wax déedéet ci lii xew ci réew mi, yow yaay délinquant bu mag bi. Loolu moom, c'est pas la peine de chercher de midi à 14 heures. Naa fekk bu taxaw bëgg a dindi loolu, mënoo ñu ko indil. Léegi nag ma ne leen, rebelle bi ñuy dugal suñu bopp yi nga xam ne dañoo manqué, nga xam ne rebelle ametul, ay délinquants yu lëkkaloo pouvoir bi ñoo nekk Casamance di dal ci kaw askan wi. Rebelle yoo amatul Casamance. Ñiy rawale alalu askan wi ci notre forme, ci trafic de bois ak drogue beeg yooyu, ñi lëkkaloog ñoom bokk ci nguur, ñooñu ñooy rébellion. Ñooñu ay sàcc lañu ak hors la loi. Rebelle nag bi ñu bëgg a dugal suñu bopp, benn rebelle moo am Sénégal, muy Macky Sall et son gouvernement. Ndax rebelle mooy ku dul ku wàccowul ak yoonu réew mi, loolu mooy rebelle. Te Macky Sall, yoonu réew mi dafa ne troisième candidature amul, mu ne da koy def, ndax dem na CEDEAO, ñëpp signé, moom ak Togo ak Côte d'Ivoire ñoo signé wul. Kon mooy Macky Sall mooy pare na pour salfaañe yoon sart réew mi pour exister, nekk fi ba ci pouvoir bi. Beneen bi it, hors la loi mooy jël ab police ak gendarmerie mettre ko à son disposition, muy maate population. Rebelle mooy def loolu. Salif Sadio dañ kaa yab rek di ko woowee rebelle, mais Macky Sall mooy rebelle bu mag bi. Loolu c'est pas la peine de chercher. Ak ñi nga xam ni am nañ kàddu ci askan wi, di ay kilifa, muy kilifa aada, muy kilifa diine, ñu noppi ci Macky Sall li mu nekkee di ko teg askan wi. Te bu askan bi révolté woo benn yoon, ñu ne dañoo am fitna, ñooñu dañu leen di wër. Bu ñuy wër rebelle, nañ jàpp Macky Sall ak képp ku noppi te am kàddu ci li Macky Sall nekkee ci askan bi, yaay rebelle bi. Nekkul ñi jàpp di leen jiiñ rebelle ñooy rebelle de. Rebelle mooy ki nga xamante dafa wor askanam, ki nga xam ne loi yi, règlement yi, dafa ne: "Je m'en fiche, je fais ce que bon me semble." Te Macky Sall, on le dise ou on le veuille ou non, li mu nekk di def mooy: "Je fais ce que je veux. Ki may protéger moo mucc, ki ma protéger wul moom moo nekk à l'abri du danger. Ñi ma bëgg ñooy mucc, ñi ma bëggul ñu mucc duñu mucc." Loolu moo fi am, qu'on le dise ou non, ñu wax ko ak ñu noppi ko. Léegi nag, désobéissance totale fii yàpp, on n'est plus dans une république, parce que lu toll ni député du peuple, ñu bogo bogo ko, tëj ko su mandat, jàpp ko ne dañ koy atte flagrant délit, député du peuple, dindiwuñ malaanu kiiraayam. Kon Macky Sall mi def loolu, moom, police am ak gendarmerie ak justice am, mais ñooñu ñooy rebelle yi, parce que dañ ne député du peuple dafa am respect bu ñu koy wax, ñu koy woowee honorable, parce que dañ ko fal, il est élu au suffrage, dañ ko élire comme nu ñu élire président bi. Askan wi ñoo ko fal, mu am immunité parlementaire. Ñu jàpp leen, tëj leen sans pour autant ñu dindi seen immunité parlementaire. Te lan lañ leen jàppee? Mooy dañ doon vaquer leur occupation. Non, léegi ban loi ngeen ñu mën a wax ak maanaam vous avez descendu, maanaam da ngeen a wàcce Sénégal su petit instant yi. Peuple sénégalais bi dañoo petit république, maanaam ñun amatuñu dara, maanaam lu ñu jotoon a xeex as tuuti ay démocratie ak ay liberté, maanaam ñun fi mu toll dañ bu ñu doon nii dañoo mel ne dañoo recommencer waat à zéro ci combat yi nekk. Mais nag fekk nootaange mu nga am, bañ day am. La résistance est un devoir en ce moment-là pour képp kuy jeune nekk Sénégal. La désobéissance est un devoir pour képp kuy jeune nekk Sénégal. Waxuma nag tàppet yeeg yambar yi.
Nga xam ne ñoo doon doomu làpptoo yi, nga xam ne même mag ñu baax ñi, bi ñu fi nekkee di xeex sax, seeni maam ñoo doon ñaan pour mag ñi dee, pour ñoom ñu continuer, tubaab bi noot leen, parce que jàpp nañ ni mënuñoo génn ci ay loxo. Man waxuma tàppet yooyu ak doomu làpptoo yi. Dañoo gëm ni seule la lutte libère, te dañ koo gis ci diine, gis ko ci aada, gis ko ci lépp. Kenn musul moom boppam ci lépp te xeexu ko. Seul le combat libère. Même diine Rasulullaay, dañoo tëj bëtam, tëj bakkanam, saaga ko, humilier ko, xañ ko liberté, xañ ko ba mu gàddaay. Ngir lan? Ngir teg dëgg. Kon dëgg du caaxaan, alalu Yàlla la. Képp ku ko bëgg a teg, Yàlla dina la nattu. Mais nattu Yàlla moo koy tege. Macky Sall du Yàlla ba dañu teg nattu. Kon dañ ne soo ragalul Yàlla, di nga ragal lu Yàlla bind. Fi mu toll nii, képp ku gëmul Yàlla da ngay ragal Macky Sall. Billaahi wallaahi wa taalaahi, Sénégal, képp ku fi ragalul Yàlla, rusoo Yàlla, di nga ragal Macky Sall. Te képp koo fi gis mu naan nañ teg jàmm, ay man faraluma kii, faraluma kee, Macky Sall la faral. Parce que fii benn rebelle moo fi am, benn dictateur moo fi am, benn nit ku bon moo fi am, benn hors la loi moo fi am, benn nit bu bëgg a noot askan wi moo fi am, muy Macky Sall ak ñi mu àndal ak ñi ko mën a wax dëgg te noppi ci. Du ñuy wax ni maanaam Sénégal dafa am ñoo xam ne dañu leen fitnaal, ñu génn pour wane ni dañu leen fitnaal. Ñi leen fitnaal ne ñoom ñooy nitu fitna yi. Léegi nag, képp ku ci noppi wala nga génn war a wax, situer les responsabilités, defoo ko, naan waaw, on doit apaiser, bàyyi leen doomu jàmbur yi ngay rey, comme benn paresseux bu Pape Djibril Fall boobu ñëw fii di ñëw jéem a baratiner, di wax ay tubaab, nga xam ne moom li muy wax sax ñun dañ ko musul gëm far déjà, di jéem a teg naan day jéem a teg ay xel. Va chercher ailleurs, on est tellement largement en avance sur vous. Ak yi ngay wax noonu, yaa ku mel ni yow, bépp kilifa bu maandu si Macky Sall nu muy nekkee di def Sénégal tey jii, yaa Macky Sall yéen a yem képp nag. Parce que dama ne sëñ Makhtar Seck Mboro nee na kilifa bu jàmm dee xew, kenn doyewu la dara. Moo tax damay dégg ñu naan nañ bàyyi kilifa diine yi parce que ñoom nangam nangam, te pourtant politiciens yi bu ñu amee problème ñoo leen di jubale. Bu ñu naree tëj politicien, ñooy woote def intervention. Mais bu politiciens yi nekkee ci kaw askan wi, doo leen dégg. Au contraire sax, dañ naan askan wi dal leen, Yàlla baax na, nangam nangam. Te ñoom kuñ ci laal seeni maam ñu jug ne askan wi jug leen, sunu maam yi kenn du leen laal. Waaye bu ñuy laal askan wi, seeni dund, di leen rey, di leen toroxal, ñuy xiif di mar, dañuy noppi. Askan bi bu ñu waxee ñu ne leen muñ leen, di leen dig lu ñëwagul. Waaye lu tey li mënuñ ci yow dara, mais ëllëg moom lépp loo bëgg ñoom nee nañ assuré nañ ko, parce que ëllëg ñëwagul. Moo tax li ñëw tey, jeunesse bi yeewu leen. Li ñëw tey, sëriñ seeg ñi ngeen gëm ñëpp dañ koo bàyyee génn ne leen muñ leen. Ñoom ñu ngi seeni confort. Problème yi ngeen am, seeni doom amuñu ko. Gàllankoor yi ngeen am, seeni doom duñ ko am te duñ ko mus a am. Mais comme yéen da ngeen a manqué, ñu gëmloo leen ni ëllëg ñoom dina baax, mais tey moom ak problème yi Macky Sall moom ñun mënuñu si dara, wala boog muñ leen ndax Yàlla aji muñ la àndal. Déedéet, ku la ëpp doole toog sa kaw di la duma, wàcc ma yaa ngi may gaañ, tax nga baal la. Ñun askan wi dañuy jël suñu destin à deux mains. Ñun ku ñu xeexalool, ñu xeexal suñu bopp. Te dafa rafetoon nag ñu dégg comme Alaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh bu réew mi musaan toll fii. Dafa baaxoon ñu dégg comme sëñ Abdoul Ahad Mbacké bu réew mi musaan toll fii dans l'histoire. Ndax ku donn nit ki dañ koy donn ca lam daan def, waaye donn mag ñi ci privilège kese ak sama maam kese, mais yow jéemoo xotti sa propre histoire. Léegi nag ñun ndaw ñi, bu ñu déglu kenn, parce que si tu as un rêve, tu dois le protéger, car les incapables te diront que tu es incapable. Si tu veux quelque chose, bats-toi, point final. Sunu liberté bi ñu am, nañu jàpp ni benn adversaire la ñu am, muy Macky Sall ak képp koo xam ne da nga ànd ak moom ak kilifa ñu nekk Sénégal. Gis li Macky Sall def muy lu tegul yoon, ñu maandu si, wala bu ñuy dee wax naan dañuy xaaj, dañuy jéem a nekk ci diggante bi naan waaw, bu leen yee fitna. Te fitna bi dañoo xam lu ko jur, muy jàmm du am fu dëkku am dëgg amul. Ñu xam ko lool, gën ñoo jàng, gën ñoo jàng alxuraan, xam ni lii du dëgg, xam ni lii du yoon. Ñu ne maandu si, wala ñu bu ñuy wax di wax sur la généralité, di ñu jéem a baratiner képp ko. Celui qui, maanaam celui qui ne dit rien consent. Te le oui a un sens quand on a la possibilité de dire non. De daf tubaab dafa ne waaw am na solo si fekkee am nga sañ-sañu wax déedéet. Te billaahi wallaahi wa taalaahi, ñoom am nañ sañ-sañu wax déedéet, ñun tamit am nañ sañ-sañu wax déedéet, te bu soobee Yàlla dinañ wax déedéet. Ku ñu waxalu dafa rafetoon nag. Sëñ Fallou nee na kilifa gu nekk war ngaa gàcce, am gàcce, jombale sa bopp, sa njaboot am soxla, seen xel jël la. Sénégal tey nañu xool ndax ñun ndaw ñi ak ñiy dund injustice ci réew mi, lan la ñu yaakaar lu dul génn ci mbedd mi? Ginnaaw Ousmane Sonko ak ñoom Barthélemy yeew yi nga xam ne ñu ngi génn di xeex, ginnaaw ñooñu kan la ñu amaat mu poussé ñu pour ñu génn ci torox tànge gi ñu Macky Sall di teg? Kenn. Kon Ousmane Sonko mu sell mi, duñ ko jëndee góor, duñ ko jëndee jigéen. Ku sa sëriñ dikk àllaaxira mu jaral la sa bakkan, ñun àdduna loolu gaayan bi dikk gis gis ñu, dig ñu liberté, dig ñu autonome, dig ñu moom suñu bopp, dig ñu am fierté si suñu réew, dundee fi, yaroo fi, tekkee fi, dig ñu ne kenn ku nekk si Sénégal war ngaa mën a jot sa ñaq, jot sa wërsëg Ku sa wërsëg toll ci million nga jot ci, ku sa wërsëg toll ci 100 000 nga jot ci. Waaye da di liggéey ba weer dee doo jot sa salaire. Jàmbaar yi Sénégal yi ñu fi nekk ay jàmbaar di liggéeykat, ñooñu ñoo gën a torox. Loolu nag lañ ne dañ day deñ. Léegi nag ku sa këriñ wala sa ku la mën a dig ëllëg nga gëm ko ba mu jaral la sa bakkan. Ñun Ousmane Sonko daf ñoo dugg tey dig ñu liberté te di ñu ko won ba pare jiitu ñu ci terrain bi. Moom da yebalu ñu toog de. Xam nga ñun sax suñu sëriñ yi dañuy yebal toog, bu ñu tuddee seen maam yi dañ naan ñu dem leen ngeen kii parce que sëñ bi kenn du ko laal. Di dem toog, bu tool yi amee dañuy yebal ba pare ñoom ñu toog, seeni doom toog. Te ba tey laajuñu leen lu tax seen doom yi duñ ànd ak ñun si tool yi wala lu tax ñun déedéet. Ñun garaawul, sëriñ yi lu ñu digal dañ koy def. Waaye bu ñu amee benn nit boo xam ne dafa ñëw pour ànd ak ñun ci àddina li ñu nekk di ko dund, mu xëy suba amoo 1000 francs boo jox sa yaay, nga toog ñu naan la muñal. Te ñi lay wax muñal muñuñu, ñu ngi séddoo, ñu ngi naru, ñu ngi takk ay soxna, ñu ngi seeni doom a ngi tukki, ñu ngi jàng, ñu ngi dawal ay 4x4 vitre teintée. Mais yow mi yorul 1000 francs te boo dëbb dëbbalee nag bay dajale benn junni, 2000 yi ñoom nga koy yéene. Waaye bu la Macky Sall dee teg nattu, ñoom mënuñ ci yow dal. Léegi yow loolu yow yaay xool, yow ndaw bi, bu la doyee demal ak moom. Mais ñun lu ñu doy mooy jël suñu destin en main, ànd ak Ousmane Sonko ak képp ku bëgg Sénégal, muy ñoom Barthélémy, ñoom ñëpp ñi nga xam même bu dee seen intérêt bopp la ñuy xeex. Lii ñuy xeex nii ci biir seen intérêt bopp dafa nekk dëgg, muy li Macky Sall nekkee. Da nga koy xool di ko gis, da nga koy làmb di ko daj. Léegi nag bu dee nit dafa ñëw ne ñoom seen intérêt lay bokk, ñoo xam ñun it suñu intérêt la ñuy xeex, parce que li Macky Sall bëgg a teg bu continuer suñu intérêt dañ koy laal. Kon bu Sonko dee xeex intérêt, Barthélémy di xeex intérêt, Khalifa Niass, ñun tamit jeunes yi dañuy xeex suñu intérêt ci biir seen intérêt boobu. Pour fekk si leen rek seen wax yi naan waaw gëm leen seen bopp, ñii seen intérêt la ñuy xeex, garaawul. Waaye seen intérêt bi ñuy xeex dañ koy xeex boole ko ay preuves yi injustice yi nga xamante ni tey réew mi Macky Sall mu ñu fa bëgg a teg. Kon encore une fois tey ko naa wax ji mënul neex, lii laa ne woon balaa maa tëdd dinaa ko wax. Désobéissance est un droit. Yéen ji policiers yi ak gendarme yi am lu fit, nga xam ne sagaru tenue boobu fexe ngeen yow ba doomu aadama valeur bi ko Yàlla jox, yéen seen tenue yooyu fexe ngeen ba ñun tenue yi sax lañ gën a respecté que yéen. Da ngay gis ko naan la man tenue bi laa rus, te xoolal Yàlla moo tax tubaab du nit, xoolal Yàlla dayoo bu mu jox doomu aadama, mais fexe na yow ba tuutal doomu aadama ndax benn sagaru tenue bi mu la jox ne la sol ko, def ci ay étoile fii, def ci ay assassin nga xam ne tailleur yoo koy defar. Sagaru mbubb moomu da ngay gis koo xamante ni tenue bi lay sol rek foog ni moo nekk ci kaw ñëpp, xeeb doomu aadama ndax benn sagaru yére. Da ngay sax ñun ñu naan ah rus naa la, tenue bi laa rus. Nga war a rus doomu aadama, war a ragal Yàlla ci doomu aadama. Yow ragaloo Yàlla, ragaloo yonent bi, mais tenue bi boo ko solee da ngay foog ni yow tenue bi sax moo la gën, ndax da ngay noot ñoo xam ne gënoo leen ci ndey, gënoo leen ci bàyyi, gënoo leen ci dara, nga leen di noot ndax sagar bi nga sol. C'est honteux ce qui se passe dans ce pays, c'est honteux ce qui se passe dans ce pays, c'est honteux. Il y a une hypocrisie totale caractérisée. Ba pare nag di acharné wu ci ay gor, bàyyi jaam yi ak ñi bëgg a taal réew mi. Mooy ñi nga xam ñoo ne élection kii ay bokk, kii di bokk. Ñi bëgg a taal réew mi mooy ñi taxaw taxawaay bu bon bii. Ñii rebelle yi mooy ñi nga xam ñooy jàpp ay député du peuple di leen bogo bogo, ay maire de la ville yoo xam ne seen askan ñoo leen fal, ñu di leen tëj ci kaso bi, bàyyi ay innocent ak ay bandits yu nekk ak ñoom. Lii mooy dëgg, ku ko wax moom mooy dëgg, ku ko waxul moom mooy dëgg. Quoi qu'il advienne, lu mën a xew, ñun jeunesse bi nañu jël suñu destin. Suñu destin, c'est à nous, c'est à nous de se battre. Pour lan? Pour am suñu souveraineté totale. Te loolu c'est à deux doigts pour ñu am ko. Bépp lobby bu fi nekk, Yàlla may nañu kattan fi mu toll ni. Yàlla ñun la àndal, ñun jeunesse bi, ñun ndaw ñi. Billaay wallaay, bu ngeen ko yëgee, bu ngeen ko yëgul, su ngeen xoolee Ousmane Sonko ni ko Yàlla di aaree, ngeen xam ne am na lu mu namm ci moom, am na lu mu bëgg ñu gis ko ci moom, am na lu mu bëgg ñun ñu attrapé. Te lii bu ñu rawee tey, billaay, occasion bii bu ñu rawee, billahi wallahi watallaahi, bie boo nañu dem ci armeer bu la gën a jege, ku ci nekk ut sa mergadu wet tëdd foofu xaar dee. Occasion bii bu ñu rawee, occasion bii bu ñu rawee, gis nga force yu ñu déployé yépp ngir maintenir ñu ci précarité, maintenir ñu ci nootaange, maintenir ñu ci toroxtaange. Suñ ko defoon ci avancement réew mi, réew mi avancé. Bi ñu faloo ba tey, Macky Sall ak gouvernement ak France, bi ñu faloo ba tey, li ñu déployé ci ay moyens pour maintenir ñu ci nootaange, pour maintenir ñu ci tiit, di semer la peur, di ñu fund xatal, suñ ko defoon ci seen programme yi, Sénégal weesu fii. Mais dañoo gëmul ni ñun mën nañoo moom suñu bopp. Fi mu toll nii, yéen ndaw ñi, yéen a gën a gëm Macky Sall boppam. Moom jàpp nañu ni bu nguur kenn moo koy joxe, muy tubaab yi. C'est que loolu ngeen xam, ñun ak ñoom bokkuñu état de réflexion. Ousmane Sonko dafa gëm ni ñun dañoo moom suñu bopp balaa tubaab yi di am. Tubaab yi sax, au contraire, nit ku ñuul, Cheikh Anta Diop nee na nit ku ñuul moo njëkk a créer lépp loo gis ci kaw suuf, nit ku ñuul moo ko njëkk a def. Yàlla nit ku ñuul la njëkk a sàkk, Cheikh Anta Diop. Léegi ñoom gëmuñu loolu.
Dañu jàpp ni lépp luy am, tubaab bi moo ciy ànd. Maanaam dañoo yàgg nekk ci ay loxo ba yaakaar ni suñu génnee ci ay loxo dootuñu demal seen bopp. Mais ñun amuñu gis-gis boobu, moo tax dañu leen yéem. Kon occasion bi nañ ko saisir, dama leen ko ñaan. La désobéissance est un droit civil. Quand ñi war a teg yoon, bu ñu tegul yoon, loi bi moo ne ñi war a teg yoon, bu ñuy jalgati yoon, yow si civil bi am nga droit désobéir. Ñun suñu bu doon yar ak teggin rek mooy maye Sénégal, peuple bu yaru lañ, loo wax ñu ne Yàlla baax na, Sëñ Tuubaa amul morom. Mais on nous a poussé à bout. Te nag dañoo perte suñu temps bu bëri ci ñàkk fayda di déglu ñu ñu bëggul. Léegi leer na nañ ñi ñu doon exploité ak nguur gi yëpp, gis nga leen, ñoo ngi àndandoo nekk benn ne muut ci liñ ñuy teg. Waaw, mais leer na nag, li affaire bi leer na nañ. Barki Muhammadu Rasulullah, bu fi Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh nekkoon, bu boobaa di ngeen xam li ñuy wax nii lan lay tekki. Ngeen baal ma waay, ngeen baal ma waay, mais nañ am fulla ci suñu bopp waay, ñu bàyyi ñu ñuy nax ñu koy nangu waay. Ah, ku joxe sa bakkan ndax doo bàyyi jàmbur, war ngaa mën a joxe sa bakkan ndax réew mi, ndax dund gu seer gi. Ku joxe sa bakkan ndax bàyyi jàmbur wala ndax sant boo xam ne ngaa jàpp ni sant boobu moo gën yeneen sant yi, war ngaa mën a joxe sa bakkan ngir sa ëllëgu doom. Mais bu ñu nee sëriñ bi la ñuy wooteel, jar naa joxe bakkan. Coronavirus ci biir màggal la nekk, ñu ne de dund dee, dund dem dee dem, dund dem dee dem. Léegi ñu ne nañ leen génn pour xeex suñu souveraineté, ñu naan da ngeen di xaru ji, seen bakkan ngeen di joxe. J'ai la honte et la pitié ci ndaw ñi nga xam ñu ngi leen di dégg dugal loon seen bopp yi ñu koy gëm. Si il s'agit de ñoom ak seeni bagage mystique, religion wala yooyu, non, loolu force la. Ku ko nar a xaru def, jox leen ko seen bakkan. Waaye bu ñu leen xañee liberté, bu ñu leen xañee seen droit, bu ñu leen xañee dund, xañ leen lépp, di leen noot, léegi yéen da ngeen muñ, bu leen génn, parce que bu ngeen génnee ñu rey leen. Ñun lu ñuy dund, dee moo ko gën. Parce que nekk ci réew, fal sa maire, benn nit ne sa maire bi nga fal du fi nekkee maire. Nga fal député, mu ne kii nga ne comme àndut ak man du fi nekkee député. Loolu jàmm la? Nga am xaalis, jël say doom yóbbu leen ci hôpital, fay hôpital bi, ñu woo la ne sa doom yi nga fayoon fii nii lakk nañ ba xam ndax incompétence nguur. Nga accidenté, ñu teg la ci ambulance di la wërale hôpital yi ndax amuloo moyen, ba nga dee ci ambulance bi. Nga feebar, amuloo paracétamol bu seddal sa bopp, da ngay dee. Les gens meurent dans les couloirs des hôpitaux. Suñu waxee ñu ne Sénégal dëkku jàmm ñi, mag yi dañ fee ñaan. Léegi mag ñi lan lañ fi ñaan ak fan lañ ñaan ak kat ki ñu doon ñaan, est-ce que nangu na? Il faut se poser ces trois questions. Mag yi dañ fee ñaan, nangu naa. Lan lañ doon ñaan? Kan lañ doon ñaanal? Est-ce que ba ñu ñaanee ñaan bi nangu na? Wala boog est-ce que ñun fowewuñ ñaan bi moom rëccuñu? Il faut se poser des questions, parce que seen Afrique, Sénégal depuis 30 ans mu ngi tàkk. Wala Casamance bokkul ci Sénégal? Depuis 30 ans Casamance mu ngi tàkk. Sénégal léegi manifestation day am ay, maanaam xeeb nañ léegi benn di dee. Te quart bloquant bi bañ koy manifester en 2011, kenn deewul. Léegi ñun xeeb nañ benn dee ci manifestation. Léegi sax dañuy def apologie que manifestation égale à xaru, égale à dee. Ay nit di jël ay armes di ko tirer ay civil yoo xam ne ay yat la ñu yor ak i xeer. Dangereux ba dangereux, drapeau la ñuy yor. Nga xam ne yow man mii rek, loi dafa tere tey boo yoroon bant, yat, man ma yor fetal, soo xàccee, soo ma dóoree yat bi, ma dóor la fetal, dañ may tëj, parce que arme conventionnelle, arme non conventionnelle la. Mooy que kii li mu doon xeex ak yow ak li ngay xeex ak moom bokkul. Léegi en tant que des civils, des citoyens, nga xam ne c'est l'argent contribuable si lañ lay fay, si lañ la solo lay tenue, si lañ la jëndalee lacrymogène, ci lañ la jëndalee li nga xamante ni moom mooy piste balu fetal ak fetal, ngay mën a kooku nga mën koo tirer ndax benn intérêt nit, ndax benn rebelle bu la jox autorisation, muy Macky Sall ak ñoom ak gouvernement ak police am. Gàcce gi sang ñay sëlamul suñ service d'ordre yi. Gàcce gi sang ñay sëlamul police nationale ak gendarmerie nationale, ñi nga xam ne dañuy tirer ci des honnêtes citoyens ndax intérêt des oppresseurs ak ku leen fi toogal muy Macky Sall. Lii dafa ñaaw, c'est honteux. Kilifa yi ne ci muqut noppi ba pare, ñu ne kenn du wax. Léegi ñi nga xam ne ay victimes lañ, ñooñu la ñuy traduire, def leen li nga xam ne ñoom ñooy ay coupable, muy Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak Yewwi Askan Wi ak yenn lit opposants yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw joxe seen bakkan. Te Ousmane Sonko, bu ko neexoon, Horizon 35 bi Macky Sall bëgg, bu ko fekkoon gor la, jaam la, comme ñi ko gars yi defee, ñoom Idriss Seck ak ñoom Bamba Fall, mu dem ànd ak nguur Macky Sall, def ko vice président, mu ànd ak moom ñuy doxal Sénégal au détriment des peuples. Su ko bëggoon, suba suba mu am ko. Mais il a préféré rester aux côtés du peuple sénégalais. Léegi ñu ne peuple boobu noonu tey du ñu ànd génn xeex pour leur sort.
Waaw, lan moo tax ngeen bëgg ñu xeexal seen maam yi, di xeexal seen tarixa yi, di xeexal seen diine yi, te ñun suñu soor duñ ko xeex? Nit bu leen ñu si jàppalewul sax, bàyyi leen ñu ñu xeex ko. Mais tere ñu ko ba pare, jàppale woo leen ñu ci ba pare, naan ñu bu leen génn ak ay waaje waa bu ko xale yi bëgg rek, mu foog ni moom moom nit ñi. Mais moom moo xele fii. Am na ñoo xam ne ay ruu lañ joxe, te ay nit képp lañ ko jox, te li tax ñu jox leen ko, dañ leen yaakaar suba ñu ne ñoo leen di dugal àjjana. Kon ñun suñ ko joxee suñu ruu fii ci àdduna pour yaakaar ko ci àdduna gi, war ngeen ñoo bàyyeeg moom. Bu ngeen ñu mënul jàppale, bàyyi leen ñoo Ousmane Sonko ak ñi ànd di xeex dëgg te Yàlla tax. Suñuy xeex ànd sàmm jikko yi, duñu leen gis. Suñuy xeex góor jigéen, duñu leen gis. Suñuy xeex dem ta kilifa diine lañ wax de, ay diine lañ wax de. Bu ñuy xeex diine, duñu leen gis. Suñuy xeex tarixa, maanaam bu ñuy xeex dund gu seer, duñu leen. Mais bu ñu laalee benn tarixa, mu mel ni c'est la fin du monde. Kon na ngeen tuddee seen bopp neneen lu dul kilifa diine. Kilifa tarixa laa leen tuddee man. Kona Sénégal amatul kilifa diine ginnaaw Abdoul Ahad ak sëñ Abdou Aziz ak ñi ko daan def à l'époque. Mais Sénégal actuellement nii amul kilifa diine, ay kilifa tarixa ñoo fi am ak ay fanatique. Ngeen baal ma.